Ñu caaxaan. Sénégal bu tardé bu egsee fii tey, ñaar yi ñoo ko tardé.
Muy nga.
Ñaar yi ñoo tardé Sénégal. Benn bi Covid 19 la. Benn bi Ousmane Sonko.
Ah d'accord, explique-toi alors.
Ñaar yooyu donc ñoo tardé Sénégal. Ndax lan? Benn bi Covid 19, ñëpp xam nañ ne pandémie internationale la.
Léegi Ousmane Sonko koy comparé ak Covid 19.
Covid 19 moo tane sax Sonko.
Ah.
Covid 19 lu mu yàq si réew mi, lu Ousmane Sonko yàq si réew mi moo tane sax lu Covid 19 yàq si réew mi.
Mais c'est grave ça.
Non, dëgg laa la wax. Ousmane Sonko moo fi ñëw di opposé wu opposition bu radical, def si ndaw ñi soxor, def si ndaw ñi kiñaan, def si ndaw ñi ne ñat yéen soo leen amul autorité waa APR yi moo tax amoo leen, def si ndaw ñi yéen soo leen demee di jël gaal gi, waa APR moo tax ngeen jël gaal gi, seen alal ji nga xam te moo war a def si ndaw ñi, ñoom ñëpp ñoo ngi koy jël di ko paccoo ba xale yi di rey seen bopp. Ousmane Sonko moo doon tenir ay discours di woo ndaw ñi ñu génn résister, génn xeex. Pendant ce temps muy jël doomam di ko yab si oto pour ñaan gendarme yi ñu génn dindi barrage bi pour doom yi dem jàngi. Ousmane Sonko tey moo utiliser ndaw ñi di Sénégal ñu yàqate ko. Lépp lu fi Macky Sall mosoon def comme réalisation, mu taxaw daal ne kat am na blanchiment bi si am wala am na donc malversation bi si am, lu ne lu Macky Sall mos a réalisé si réew mi, Ousmane Sonko moo doon taxaw di ko yàq. Stade Abdoulaye Wade, BRT, TER 1000 milliards yi, ah est pétrole bi nga xam ne sax manque guñ ko woon, mu taxaw naan ñoo ngi installé pay palaan yi 2016 pour pare pour génn fii di exploiter pétrole bi pour jëlee ko Sénégal. 2016 la ko waxoon. Far Yàlla natt ko moom ba accéder au pouvoir en 2024, le 20 juillet 2024 ñu commencé di exploiter pétrole bi. Lam doon wax ndaw ñi yëpp dara amu ci, lam leen doon wax ci projet bi yëpp dara amu ci. Ndaw ñi sacrifié wu ndax lan? Projet Ousmane Sonko, projet boo xam te ni dara naada naan sama faloo dinaa def appel à candidature, sama faloo dinaa leen defal lii, yéen immigré immigration bi dinay dakk, dem ba si gaal ya jàkkaarloog ndaw ñi naan non, immigration bi dina dakk, dem si moto Jakarta yi naan leen waaw Macky Sall dañ leen di noot nii naa heure bi waroon leen fekk ngeen nekk si yeneen. Ah, ku nekk jeunesse couche bu nekk rek mu laal utiliser leen, utiliser ndaw ñi. Ndaw ñi mu jar ñu Ousmane Sonko jaral leen ñi taxaw xeex ñàkk seen bakkan. Gis nga ñu gaañu si ba Covid 19 sax mun nga ne feebar moo leen rey.
Ok.
Mun nga ne dañoo feebar daal di ñàkk seen bakkan.
D'accord.
Mais ñi nga xam ne ñoo ñàkk si manifestation yi ndax lan? Ousmane Sonko dafa jotee ak Adji Sarr, question privée, Sonko taxaw daal ne lii complot d'état la, génn leen ngeen xeex.
D'accord.
Nañ taxaw résister. Ñoom ñëpp ñàkk seen bakkan. Tey jii may wax yow amul benn responsable bu Pastef boo xam te ni ministre yi ak DG yi ak ñoom ñii ñëpp, amul kenn koo xam sa doom ñàkk na si bakkan. Amul. Pastef amul benn DG booy gis wala benn ministre booy gis boo xam te ne doomam wala Ousmane Sonko doomam ñàkk na bakkanam si manifestation yi fi amoon.
D'accord.
Ñoom ñëpp seen salon yi lañ doon toog. Man mii doon naa bokk si ñoom génn manifester. Ñoom Abass Fall seen salon yi lañ doon toog. Ma cadre yi fi nekk nii yëpp nekk te ay ministre, ay directeur général, ay PCA, seen salon yi lañ doon toog di occuper plateau télé. Kenn daanul wàcc terrain bi di xeex. Boo yi doon xeex mooy borom jakarta yi nga xam ne tey ñoo ngi leen di xañ jàmm. Boo yi doon xeex mooy bu jàkkatu fëgg jaay.
Non, kenn xañu leen jàpp parce que ñoom tam dañoo bëgg ñu nekk ci yoon rek.
boo yi doon Déglu ma rek, ñu doon xeex.
Bon, soxna Adji, man je pense que C'est le retour de Macky Sall.
Ñu doon xeex. Na déglu ma rek. D'accord.
Ardo.
Dafa am contexte, dafa am lu ko waral. Lu ko waral mooy lan? Manifestation yi fa amul, lu ko waral mooy lan? Situation dëkk bi. Pour dire la vérité, li fi amoon lépp leneen moo fi amoon mooy manipulation la. Pour gàttal ko foofu.
Ok.
Manipulation, manipuler nañ marchand ambulant yi, manipuler nañ fëgg jaay, manipuler nañ jakartamaan yi.
Mais
Manipuler nañ jeunesse bi yëpp pour lan? Accéder au pouvoir.
Mais Ardo,
Bañ accéder au pouvoir, bañ accéder au pouvoir lan lañ def?
Ok.
Taxaw naan lan moo tax ñu accéder au pouvoir? La loi, c'est loi d'amnistie moo tax ñu accéder au pouvoir.
Amnistie ou homosexualité, bonne loi.
Non, non, la loi d'amnistie moo tax ñoom ñu accéder au pouvoir.
D'accord.
Ndax bu ñu voté wuloon loi d'amnistie bi duñ libre.
Mais cette loi ñun ñoo ko voté, c'est pas Pastef si je me trompe pas.
Déglu ma rek.
Pastef a voté
Ñoom dañ cee bokkoon. Léegi vous avez voté contre, loolu ngeen wax. Dama ne lépp fi la ñuy fekk. Le 3 février ba Macky Sall di tenir discours.
Comment la voté contre, Ardo? Foog naa yaa ngi doon seetaan plénière.
Pastef.
Loi.
Pastef lan la voté commission des lois? Abstention. Bu dem si la jël lan la voté?
Waaw, bu mu ñëw
Man déglu ma rek, déglu ma rek, ba loolu lépp manipulé. Après xam ngeen ne APR moo am majorité assemblée nationale. Ngeen voté pour, ngeen voté contre moo si yëpp, mais fi ngeen waroon a voté contre, da ngeen taxaw ne dañuy voté maandu si loi bi.
Léegi nag li am ba des mooy lan? Ñoom nañ ñoom ñoo ne d'accord ci. Mais nañ ko abrogé totalement.
Ah, ils l'ont dit kay, wax nañ ko de.
C'est ay caaxaan lañ def. Non, waxuñu loolu de. Ñoom seen benn responsable dégg ko mu naan dañuy abroger la loi totalement.
Ankay, ci campagne ci campagne ci campagne bi Ousmane Sonko wax na lu mel noonu ci législative deux yi génn.
Bu ñu ko abrogé totalement De man campagne, waxu campagne du ma si wax, parce que Sonko lépp lu mu mus a wax si campagne dara du si am.
Ah, pourtant wax na fi ci campagne bi Farba Ngom bi mooy nekk.
Man Sonko lu may non, fan laay jugé ay waxam.
Pourtant ci campagne bi yaa ngi koy wax sànq, yaa ngi koy rappelé si je me trompe pas.
Mooy DPG bu mu doon def Assemblée nationale.
D'accord.
Nee na dañuy rapporter la loi d'amnistie. Ñu laaj ko TDC, laaj ko ne rapporter mooy abroger la loi partiellement. Léegi nag on l'attend. Waxuñu abrogation partielle de. Lu ñu bëgg mooy ñu abroger totalement la loi d'amnistie. Moom ak képp koo xam ne nga bokkoon Pastef, ñoom ñëpp dellu kaso. Ñu doon taal Auchan yi, ñu doon braquer banque yi, ñu doon agressé nit ñi, ñëpp ñu fi gaañu, ñoom ñëpp ñi fi gaañu ñëpp, kenn mënul taxaw dóor sa loxo si kaamil ne ñëpp force de tenue ñoo leen rey. Am na ñoo xam ne dañ leen a jëm paak si biir Auchan yi. Am na ñoo xam ne Auchan yi si seen caméra de surveillance yi dañ leen a jàpp, si lañ leen jàppee di dugal leen si kaso bi. Donc ñi ñu jàppoon dafa am ñoo xam ne dañoo def, comme am na ñoo xam ne aussi defuñu, parce que erreur judiciaire day am fu nekk. Am na ñoo xam ne defuñu, mais am na ñoo xam ne dañoo def. Am na ñoo xam ne dañu doon jël ay armes di braquer ay banque. Banque yaa gën a xam ne kenn du ko braquer ak loxoy neen. Ñaata banque lañ fi gis ñu braquer ko? Bëri na. Donc buñ jël lépp ne dañ koy këpp Macky Sall, ñoom seen part de responsable am nañ ko si. Léegi nag lu am ba des mooy nañ abroger loi bi, que la loi que yoon def li ba ngeen bala ngeen abroger loi bi ne fexe leen nag ba ngeen garantir l'indépendance de la justice. Fexe leen ba projet bi li ngeen si waxoon ne woon tant que président bi génnul, nekkul, génnul si présidence Conseil supérieur de la magistrature, justice du mën a indépendante. Fexe leen ba bala ngeen ne abroger la loi d'amnistie, président bi génn si Conseil supérieur de la magistrature. Sinon bu fekkee ne ba tey ji président moo ngi fay présider, premier ministre moo ngi fa, le ministre de la justice moo ngi nekk si Conseil supérieur de la magistrature, bu boobaa même soo leen abroger la loi d'amnistie, boobaa fi laay taxawaat di taxaw di jàkkaarloog Sénégalais yi naa leen la loi, naa leen la justice n'est pas indépendante. Pourquoi? Parce que Sonko moo ko waxoon, moo ne woon tant que président bi moo ngi nekk biir président Conseil supérieur de la magistrature, justice du indépendante. Di leen wax ni Sonko moo ne woon tant que secrétariat Conseil supérieur de la magistrature moo ngi logé biir palais de la République, justice bi du mën a du sa indépendante. Sonko moo ko waxoon, te ba tey changement boobu benn amagu si, rupture dara amagu si. Donc problème de justice la ñu am Sénégal. Ba la ñoo lijjanti loi d'amnistie bi, nañ lijjanti suñu justice ba pare. Bu lijjantee justice ba pare nag, soog a lijjanti loi d'amnistie. Bu boobaa jàmm na ñooy. Mais tant que mu ngi yéen politique bi, yéen a ngi laale si loxoy justice bi, man duma d'accord mukk à ce que ñu naan dañuy lever loi d'amnistie bi pour lan def la justice des vainqueurs. Loolu c'est inacceptable.
Ok,